Ok gars yi, nee naa leen ba tey maa ngi fi nga xamante ne mooy Bambilor, di wax asalaamaaleykum, asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ci li nga xamante ne moom mooy bisu 8 mars bi, ñu wàcc sur le terrain nag, ànd ceeg ki nga xamante ne moom mooy sama caméraman yi ñaaw lii, moom mooy Binta, ak waa mooy Amadou, waa Zone 7 TV. Ñu ñëw pour xam wax li nga xamante ne moom mooy micro trottoir, mooy li nga xamante ne naa leen mooy 8 mars bi. 8 mars, bu ñu nee 8 mars nag, moom mooy sargal jigéen ñi, delloo njukkal jigéen ñi. Vraiment di sargal jigéen ñëpp, di ñaanal jigéen ñëpp jàmm. Mais di wax rek dañuy dugg si école bi, xool jigéen ñi fa nekk, vraiment ñu waxtaan ak ñoom si lan la ñu wax tey si li nga moom mooy sargal jigéen ñi, parce que 8 mars dafa fort. Yàlla moo njëkk a sargal jigéen, waxantuma nag ñun ñi nga ay góor, kon dañu war a sargal jigéen. Kon vraiment dama naal da ngeen may topp rek, ma ñëw, ngeen topp ma, Binta da nga may topp bu baax a baax, ma dugg si école bi xool jigéen ñi naka la ñuy dundee. Abou Neex ak sur la Zone 7 TV. Gars yi, ni ñu leen ko waxee booba léegi, ñu ngi si li nga xamante ne moom mooy Zone 7 TV, di wër li nga xamante ne moom mooy tey si bisu bi nga xam mooy bisu 8 mars bi. Ñu fekk suñu jigéen yu baax yi, macha Allah, ndeysaan, ñu def ko ba mu baax ni ko gars yi di waxee. Ñu am tey ñoo xamante ne vraiment suñu jigéen la, ñu ñëwoon tàll micro bi. Sama yaay, ñu ngi lay nuyu gannaaw boo présenté tur ak sant bi.
Maa ngi leen di fay, maa ngi tudd madame Fall, di jàngale école Bambilor 1.
Madame Fall, tey ñu amoon benn ay questions yu ñu la bëgg a posé tey. En tant que jigéen, nan ngay dundee tey li nga xamante ne moom mooy bisu 8 mars bi, mooy bisu sargal jigéen ñi?
Di ko dundee si jàmm ak salaam rek, comme jigéen ñi yëpp. Waaw, di si kontaan bu baax a baax a baax. Benn fan la ñu am, mais xeebuñu ko. Kon naan kontaan nañ ci lool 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 lool, te dinañ ko féete bu soobee Yàlla ba mat sëkk, incha Allah.
Tey ñu doon wax tey, boo amoon koy delloo njukkal tey wala koy sargal tey, mu doon jigéen, mu doon sa yaay wala sa rakk bu jigéen wala sa doom wala sa mag bu jigéen wala sa maam bu jigéen, kan la siy doon?
Jigéenu àdduna bi yëpp.
Loolu neex na waay.
Sargal jigéeni àdduna bi yëpp, bàyyuma kenn, mag, ndaw, nu waay toll rek te ngay jigéen rek, maa ngi lay sargal, rawatina nag sama yaay. Waaw.
Mais rawatina yaayam ko ba tey Zone 7 TV yéen a ngi koy dégg, te naa la yaay dafa fort si doomu aadama. Mais tey yaay, dernière suñu question mooy tey boo doon lancer message si jigéen ñi en tant que jigéen, nga wax leen am loo leen sànni kàddu, ñu gën a toppatoo seen i jëkkër wala toppatoo seen i yaay wala seen i papa wala seen i doom, ak góor ñi nga xamante ne dañuy toroxal jigéen, tey boo leen doon sànni message, lan nga leen di wax?
Jigéen ñi daal, li ma leen di wax mooy ñu gën a góorgóorlu, takk seen liggéey digg liggéey bu baax, te xam ne liggéey rek mooy fekk jigéen amul lu dul boppam. Jigéen ñi góorgóorlu seen bopp, xam ne ñoom tey ku fi baax rek ñoom ñoo la baaxal, ku fi dem ci kanam it jigéen la, ku fi jiitu it jigéen ñi ñoo la puus, ndax bu ñuy meeting woo jigéen ñi, fu ndaje am fu jigéen ñi ñëwul du sotti, ñooy ranger chaise yi, bu ñu paree ñooy teggi.
Tàccu leen loolu yéen.
Ñoo lay ba max rek ngay dem. Kon ñun nag ku ñu neewal doole rek néew doole yow. Waaw, ca kaw ca kanam rek. Maay gërëm jigéen ñi yëpp, di leen ne tey xoolal bu mu yomb.
Waaw, warut yomb de.
Na neex, na saf sap, nan togg ginaar nag jox ko góor ñi ñu lekk.
Gars yi, yéen a ko déggandoo, junj doy na borom xel, wax ju àgg na dafa ko moom. Kon góor ñi tax ñuy wax, toppatoo leen jigéen, jàppale jigéen, lu fi baax jigéen la. Man tamit nee naa lu fi neex jigéen la. Gannaaw bu ñu leen nuyoo ba tey, nee naa leen ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy Bambilor, ànd ak télé bi nga xamante ne mooy télé askan bi, télé bi xew si jamono, mooy Zone 7 TV, ak seen artiste comédien muy Abou Neex. Tey ñu fekk suñu jigéen joo xamante ne ñu ngi daan seen doole. Yaay, ñu nuyu la tey, nga wax ñu tur bi ak sant bi.
Fay naa la, di leen sargal. Maa ngi tudd Astou Gueye, ñu gën maa xam ci Astou Dabo, moom la ñu gën a xamee. Jigéen ñi moom damay wax ne chaque jour dañ leen di war di sargal parce que dañoo nekk ay jàmbaar nag. Parce que boo yeewoo fajar gi, loo teel a teel a jóg, ñun jigéen ñi ñooy ëpp ci tali bi. Dañuy xëy nag di daan suñu doole. Chaque jour ci lañ ne, moo tax ñun suñ sargal amul fu muy yem, chaque jour la war a doon.
Kon daal seen sargal warta mën a nekk benn jour, te xam naa ne góor ñi ñu ngi leen di sargal chaque jour wala adduna bi mu ngi leen di sargal, parce que jigéen ñi nee naa la dañu baax. Mais tey gannaaw loolu yaay, ñu bëggoon la laaj tey boo doon sargal tey wala boo doon delloo njukkal tey si nga xamante ne mooy jigéen, sa yaay wala sa mag bu jigéen wala sa doom bu jigéen wala sa rakk bu jigéen wala kan lay doon?
Bu ma doon sargal tey, jigéen ñëpp laay sargal. Mais rawatina sama yaay nag, dundul nag, mais maa ngi koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fi mu jóge. May samay mag laay sargal, ndax instant bi nii ñoom ñoo fi ne, ñooy sama yaay te ñoo may jàppale, ñoom laay gën di sargal ak jigéen ñi ñëpp. Jigéen ñi toog fii di jaay ñëpp ay jàmbaar lañ, ñëpp jàmbaar lañ. Ñi ne ci tali bi, marché bi fii moom, jigéen ñi moom xam naa ne ñoo yor lépp. Macha Allah, yéen ay jàmbaar ngeen góor ñi, mais jigéen ñi.
Boo doon lancer message tey ci li nga xamante ne moom mooy jigéen ñi wala góor ñi nga xamante ne dañuy toroxal jigéen wala jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi seen néegu sëy wala nekk ak seen yaay, lan nga leen di conseil ñoom ñaar ñooñu?
Jigéen ñi, góor ñi moom, violence aux femmes moom, loolu moom dañ koo dàq. Damay wax góor ñi rek ñuy gën di jàppale jigéen ñi, parce que jigéen ñi tamit ñu ngi góorgóorlu di sëy. Boo gisee ñu découragé si sëy rek, da ngay xam ne am na sûrement du ñàkk jox bi ngay jox jigéen ji sax, mais Dóor bi nga koy dóor, fitnaal bi nga koy fitnaal, loolu mooy tax jigéen di jóge ci sëyam. Mais jigéen lu ne mën na ko muñ ci biir sëyam, ba mu des nga koy dóor. Boo ko yàggee dóor dina muñ nag, mais dafay am instant boo xam ne day révolté wu, te bu révolté woo rek seen kër la jëm. Te loolu moom day xaw a pénaliser tuuti xale yi, surtout nga yor xale buy jàng. En plus xale biy jàng, boo ko yoree nga jóge ci sa sëy, foofu jàngam déjà yàqu na. Moo tax góor ñi sûrement war nañuy delloo si waat seen xel, di téye jigéen ñi, di jàppale jigéen ñi, di leen téye ndax seen doom yi ñu am ak ñoom, loolu lu am solo la.
Kon daal jigéen ñi, soo leen doon lancer message, ñu gën a góorgóorlu, gën a muñ, parce que ñoom ñoo tax lépp baax. Bu ñu muñul woon du baax.
Jigéen ñi bu ñu muñul woon du baax, loolu moom am na. Chaque jour ñu ngi muñ, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di doolee muñ rek. Góor ñi tamit gën a muñal jigéen ñi, gën leen a jàppale, ndax jigéen ñi dañoo nekk jàmbaar, te lu jigéen amul bokkul rek loolu du dem. Bu dee góor, bu dee yéen rek la nag, nga baal ma ci wax bi, bu dee yéen rek la moom dara du dem. Il faut que ñun jigéen ñi ñu ciy jàpp pour muy dem. Bu dee kër gi jigéen ñi la, bu dee ci place liggéeykaay yi sax, bu fa góor ñëpp nekkee, nit ñi duñ fa sawar a dugg, parce que góor moo fay dugg, te góor fu jigéen nekkul rek du fa sawar a dugg. Kon jigéen ñi toujours war nañ leen di boole, ndax dañoo bokk, Yàllaa leen boole.
Ñoom ñu ngi si biir, kenn mu leen si génnee. Vraiment wax ji neex na lool, te li mu wax dafa am solo. Ñun góor ñi dañ jàppale jigéen ñi, rawatina nag li mu wax dafa ma tuuse, laal sama xol, parce que ginnaaw la yaa ngi dégg si biir waxam mu naan la sama yaay làqu na, tey man sama yaay mu ngi dund. Amul lenn lu may xalaat lu dul ni ma ko waxee si 8 mars bi, est-ce que 8 mars bii di ñëw sama yaay dina ko fekkee? Ah, kon dañuy ñaan Yàlla mboolem yaay nañ ko fekkee vraiment, parce que aduna daal c'est la vie, nii la, ñii dañuy dem, ñii te des. Kon ñu ngi ñaanal sa yaay jooju nga xamante fu mu tëdd Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, ak mboolem jigéen ji fa nekkal ak mboolem góor ñi. Kon góor ñi, jàppale leen jigéen ñi, xam ne lu fi baax rek jigéen la. Ba tey nee naa leen maa ngi fi nga xamante ne moom mooy Bambilor, ànd ceeg télé bi xew jamono, mooy télé bi nga xamante ne mooy télé askan bi, mooy Zone 7 TV. Ah, ñu ñëw fekk suñu papa yi toog vraiment tey ci bisu 8 mars bi, ñu am lu ñu leen di laaj. Papa, ñu ngi lay nuyu, tur bi ak sant bi.
Amary Ndiaye.
Gannaaw buñ la nuyoo, bi ñu waxee sa tur ak sant, ñu bëggoon xam tey bisu 8 mars mooy bisu sargal jigéen ñi, delloo njukkal jigéen ñi. Tey lan nga ciy wax en tant que suñu papa?
Sargal jigéen bi moom, wax dëgg Yàlla, kooku waa dëkk bi yëpp kontaan nañ ci. Parce que loolu jotoon na bu yàgg ñu war kaa def. Waaye comme que léegi lañ koy def, daa fekkoon rek nit ñi amuñ jot, boole kaak lu demee ni feebar bii fi nekkoon, wax dëgg Yàlla. Waaye ñun ñëpp bëgg nañ ci, ñun waa dëkk bi.
Tey papa, ñu lay laaj ba tey, boo amoon kenn koy sargal wala koy jox cadeau en tant que suñu papa tey, mu doon sa yaay wala sa rakk bu jigéen wala sa jabar wala sa soxna, kan la siy doon?
Ah, kon sama yaay laay sargal.
Ndeysaan.
Waaw.
Yaay dafa fort si doomu aadama.
Waaw, moom laay sargal. Ma amoon ko may sargal, wax dëgg Yàlla.
Tey boo doon lancer message si li nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan Zone 7 TV, mooy tey jigéen ñi nga xamante ne vraiment ñu ngi seen néegu sëy wala ñu ngi ak seen i yaay, pour ñu gën a toppatoo seen i parents yi, wala góor gi nga xamante ne day toroxal jigéen, di sonal jigéen, ñooñu lan nga leen di conseil?
Ñu ma leen di conseiller, xanaa yedd leen yu bari yoo xam ne dañ koy wax wala ñu koy def ci yu ñaaw, ñu teg ko fële te jublu ci wax dëgg Yàlla lu rafet, te xam ne àdduna bi daanaka jeex na. Loolu dong mooy li ma ci wax ci wax boobu.
Jërëjëf, waa Zone 7 TV bëgg nañ la bu baax. Kon gars yi, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, ngeen topp ñu sur le terrain, ñu dem si nga xamante ne moom mooy si Bambilor yëpp ak li ko wër, ñu waxtaan ak askan bi mooy ci bis 8 mars bi, parce que jigéen dafa maa ngi fi nga xamante ne moom mooy marché Bambilor, ànd ceeg télé bu xew si jamono, mooy Zone 7 TV.
Ba tey
Ah, nee naa la tey ñu ñëw si marché bi di wax ak gars yi. Yaay boo, ñu ngi lay nuyu, tur bi ak sant bi.
Ah, man maa ngi leen di fay, man Soukeyna Niang laa tudd.
Su ko nañee tey boo ñu fayee, ñu bëggoon xam tey bisu sargal jigéen ñi, en tant que jigéen, yow lan nga ciy wax?
Xanaa di ci kontaan rek, di ñaan Yàlla fête bi moom dafa war a nekk bés bu nekk rek, ndax jigéen ñi moom Yàllaa leen ko defal, bés bu nekk war a nekk seen fête. Kon nag tey ji moom bu ñu si tànnee rek pour def ko pour feetu jigéen ñi, ñu ciy kontaan rek, di ñëw ci marché bi nag di wut si yu baax yi nekk fii ci biir marché bi, di ñaan Yàlla mooy ñu fekkee ko ay at yu bëree baree baree bare. Yal na Yàlla def leen it ngeen di ay mag.
Yaay, tey ñoo doon laaj tey boo doon joxe cadeau wala ngay sargal jigéen, ban jigéen lay doon? Sa yaay wala sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen wala sa doom bu jigéen, kan nga ci sargal?
Ah, ñun nag fi ñu nekk nii moom léegi moom suñu yaay yi moom nekkatuñ fi léegi, ñun ñooy maam yi. Alhamdulilah, di leen ñaanal Yàlla rek fa ñu gën dem, yal na leen gënal fii ñu jógee, alhamdulilah.
Tey boo doon lancer message, tey nga doon lancer message jigéen ñi nga xamante ne dañuy sëy wala nekk seen yaay pour ñu góorgóorlu ci, wala góor ñi nga xam dañuy toroxal jigéen ñi, lan nga leen di wax?
Ah, góor ñi toroxal jigéen ñooñu ñoom taxuñu jóg wax moom. Jigéen moom kenn waru kaa toroxal. Mënal nga yor rek, dan la ko joxoon rek ci sa farata Yàlla ak sunna si Muhammad. Mënal nga yor, mënoo ko rek nga delloo suñu ko, moo ñu gënal ñu koy dóoral. Sant ñu leen ñu ñuy dóoral suñu doom yi de, ñoo ngi leen di ñaanal wallaahi. Nañu góorgóorlu xale yi surtout, ñoom it nañu góorgóorlu bàyyi dëgër bopp, loolu tax ñu leen di dóor ba ñu bëgg dee.
Kon waa Zone 7 yéen a ko déggandoo, yéen xale yu jigéen yi, surtout yéen xale yu jigéen jamono yi, xale yi léegi, xale yi 2000 yi, xëy naa dëgër bopp, bàyyi leen dëgër bopp yi. Kon Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Ñoom seen jëkkër yee yem nag, ndax xale yi ñoom it duñ leen muñal.
Lu ñuy def rek ñu def ko ci seen kaw. Loolu nag sant ñu leen ko nag, nañ leen di téyel suñu doom ji daal, loolu lañ leen sant, alhamdulilah.
Jërëjëf yaay.
Yàlla bu nekk.
Jërëjëf. Maa ngi marché Bambilor ànd seeg télé bi nga xamante ne moom mooy Zone 7 TV. Nee naa leen man Abou Neex, fu ma neex laay dugg, lu ma neex laay def ci bis bi nga xamante ne moom mooy bisu 8 mars bi. Ah vraiment di bis bi nga mooy sargal jigéen, teral jigéen, jàppale jigéen, dooleel jigéen. Sama tailleur di sama xarit nag, di xale ku mën a ñëw, macha Allah. Tey ñëw fekk la si marché bi. Tey lan ngay wax si li nga xamante ne boo nuyoo pare wax ñu sa tur ak sant?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu seen tur di leen sant. Ah, comme 8 mars bi li nga si wax, xanaa di kontaan rek si suñu jigéen ñi, suñu yaay yi, di am kontaan daal, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax, surtout suñu ma jigéen bi ma toogal ak suñu yaay yi daal, mënuñu leen a fay daal, di am kontaan si ñoom.
Gis nañ ne tey moom mu nekk jigéen di daan doolem, ndeysaan, nga xam ne kon jigéen ñi war nañ toog ci kër gi. Mais tey ñu lay wax tey, yow boo doon sargal tey, wala boo doon joxe cadeau tey, wala boo doon jàppale tey, wala boo doon ñaanal tey jigéen, ban jigéen lay doon? Sa yaay wala sa rakk wala sa doom bu jigéen wala sa jabar wala célibataire nga?
Non, marié laa.
Ah, marié la. Kon kan nga si kii?
Non, soxna si dama koy jox cadeau, waaw.
Ak mboolem yaay yaay.
Waaw, ak xarit yeeg yaay yeeg ñëpp daal, jox nañ leen cadeau, incha Allah.
Mais am na ñoo xamante ne dañ koy waral di laajte, di xaar ko ci télé Zone 7 TV, mooy tey lan ngay conseil jigéen ñi ak góor ñi nga xamante dañuy toroxal jigéen ñi?
Non, loolu moom dañ koy ñaawlu, dañ koy ñaawlu, ndax kun la jox nit ak noppam ci jox la ko, yow mënoo kaa yor, Yàlla rek moo si teg loxo. Kon boog ñu góorgóorlu di leen gën di jàppale daal, ñoom it ñu gën a toog di gérer seen sëy bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaw, nee naa leen gars yi, gis ngeen maa ngi dugg fépp loxarti ñëpp, parce que vraiment teel a bis boo xamante ne mooy bisu mars bi. Soxna si, da ngay taxawal machine bi tuuti nga déglu ñu, parce que vraiment dañuy gis ne tey teel a sargal jigéen ñi, tey bis la boo xamante ne ñu ngi delloo njukkal jigéen. Yow nga nekk jigéen, nekk xale bu ndaw, vraiment ñëw toog fii si daan sa doole. Tey ñu lay nuyu, wax la tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Maymuna Kamara, dëkk Montagne.
Maymuna Kamara, tey ñu la doon laaj lan ngay wax tey si bisu sargal jigéen ñi, mooy delloo njukkal jigéen ñi en tant que jigéen yow.
Ah, ñaanal jigéen ñi ñëpp jàmm ak ñi di jaay seen doole si liggéey bi. Vraiment moom liggéey bi moom baax na trop.
Tey Maymuna, bu la doon laaj tey, yow boo doon sargal tey an jigéen, ban jigéen ngay sargal wala ban ngay jox cadeau? Mooy sa yaay wala sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen, kan nga siy jox cadeau?
Su ma amee cadeau lu may jox, sama yaay laa njëkk a jot. Ak samay mag, ak samay rakk, ak samay mbokk.
Tey Maymuna, tey ma laaj la benn question, nga tontu ma ci urgence, parce que bëggoon nañ ko xam. Yow boo doon conseil tey jigéen ñi ak góor ñi nga xamante ne dañuy toroxal jigéen, lan nga leen di wax?
Ah, lu baax rek laa leen di ñaanal moom, li ma ñaanal sama bopp rek loolu laa leen di conseillé.
Góor ñi toroxal jigéen nag, ñooñu loo leen di wax?
Góor yi.
Am ñoo góor ñoo dañuy soxor de, soxor lañ def, loo leen di wax?
Am na kay.
Ñooñu dañu war a bàyyi def lu ñuy def.
Li ñuy def de moom dañ ko war a bàyyi.
Gars yi, yéen a ko gisandoo, ñu ngi fi nga xam ne mooy marché Bambilor. Ah, suñu xarit, suñu doom nday mooy Ibrahima Ka, ñu nekkoon ci atelier am, tey ñëw li nga mooy 8 mars bi. Nee naa la jigéen ñi daal, lu fi baax jigéen ñi la, lu fi bon est-ce que du man? Nee naa la ba tey génn guma marché bi de, maa ngi biir marché bi ànd ceeg télé bi nga xamante ne moom mooy Zone 7 TV. Ñu fekk fi nga xamante ne ndeysaan la tailleur yi, gis nga ndeysaan li dafa rafet, gis nga lu mu def lépp ci jàppale jigéen ñi, si sargal jigéen ñi, wane ne vraiment jigéen mooy lépp, jigéen mooy ku baax, jigéen mooy suñu yaay, ñooy suñuy lépp. Tey ñu fekk la nga sol li nga xam ne moom mooy grand mbubb, mu nekk loo xamante ni yëre jigéen la, nekk sa liggéey. Tey nooy dundee tey li nga xamante moom mooy sargal bi? Nga nuyu ñu, wax ñu yow yaay kan.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Wax dëgg fa Yàlla, bisub tey moom dafa nekk bis boo xam ne bis bu rëy la, parce que le 8 mars moom mooy journée mondiale des femmes. Te wax dëgg fa Yàlla, waajur daal amuñu seen fay, lu ñu leen defar rek dañ koo xeeb. Di leen ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm ak mbégte, ñu fekkee suñu njëriñ.
Tey boo doon joxe cadeau tey wala di sargal tey, naka ngay dundee ak ban jigéen nga koy jox? Sa yaay la wala sa rakk la wala sa mag la wala ni ko gars yi di waxee sa gel, kan lay doon?
Non, sama cadeau ma, wax dëgg fa Yàlla, bu ma ko doon jox tey, sama yaay laa koy jox. Billaay.
Waa xale bi du mer?
Non, loolu ci tey moom.
Tey moom bisu yaay la quoi.
Tey moom bisu yaay la, yaay rek moo am solo.
Boo doon lancer message tey li nga xam mooy góor ñi nga xam dañuy toroxal jigéen wala jigéen ñi nga xam dañuy sëy te bari muñuñu, lan nga leen di wax?
Non, li may lancer moom xam naa tuuti la rek, mooy góor Yàlla moom, wax dëgg fa Yàlla, bu dee góor dëgg boo gis moom dafa war a am yërmande ci jigéen, parce que jigéen mooy yaay, te boo xoolee ci sa yaay rek doo def jigéen dara loo xam ne lu metti la, wax dëgg fa Yàlla. Mais li may conseillé sama moroomu góor Yàlla yi rek mooy boo nekkee ak jigéen tamit da nga ko war a téye, fonk ko, jàppale ko. Yaa ko war a defar, defar ko, nga ko war a defar, jàppale ko, loolooy aduna.
Loolu amoon lu may wax.
Ba tey du ma génn marché bi, dafa am ñoo xamante ne mooy suñuy patron. Nee naa la man su ma doon wax tey monument Bambilor ci li nga mooy marché Bambilor tey, su ma amoon lu may créer fii, su ma koy tuddee monument, kooku Jibéeru laa koy tuddee. Mais nag du ma leen présenté bi yoon turam wala du ma ko laaj turam, man xam naa ko, mooy Jibéeru, nekk grand tailleur boo xamante ne macha Allah. Jibéeru, ñu ngi lay nuyu, nga waxaat gars yi sa tur ak sa sant.
Bon, maa ngi leen di fay bu baax, man la Jibéeru Tall, tailleur marché central bu Bambilor. Bon, maa ngi nuyu ñëpp, di leen tatagal, di leen jaajëfal.
Jibéeru, tey bu ñu la doon laaj tey en tant que tey góor ci li nga xamante moom mooy 8 mars bi, bisu sargal jigéen ñi, lan nga ci wax yow?
Bon, bés bi daanaka dafa définir boppam, parce que boo xoolee adduna bi, at bi 365 jours la. Ñu jël ci benn journée ñu tuddee ko jigéen ñi, muy journée mondiale de la femme. Loolu dafa di loo xamante ne nii dañoo delloowaat Yàlla rek ab cëram, ndax Yàlla boo xoolee ci 124 suuraat yi mu def ci Alquran, muy 6666 aaya yi, jël na ci benn saar mu tuddee ko suratu Nisaa, suratu jigéen ñi. Kon Yàlla moom moo njëkk a def journée mondiale de la femme, Yàlla moo njëkk a sargal jigéen. Kon ñu ni dañuy delloo Yàlla rek cëram, dool doyloo ko màggaayam rek daal.
Ba tey yéen a ko déggandoo, nee na leen li mu wax dafa am solo. Mbokk taalibe yi, ñu ngi xam ngeen lu baax la, mais tamit ñi seetaan Zone 7 TV xam ngeen lu mu wax. Dafa wax lu am solo. Kon Yàlla moo njëkk a sargal jigéen, ñu delluwaat ñun tamit ay góor ñu nar a sargal jigéen. Kon tey daal nañ ko sargal, sargal jigéen ñëpp. Jibéeru, ba tey duñ la bàyyi, suñ la doon laaj tey, soo doon joxe tey cadeau, kan nga koy jox? Sa yaay wala sa rakk bu jigéen wala sa soxna wala kan lay doon daal?
Waaw, xam nga man dama bëri ay jigéen lool ci àdduna bi, ndax dama jàpp ne jigéen ñëpp samay jigéen lañu. Li ko dalee ci Yacine Mbuubu, Aline Sitoé Diatta, ay jàmbaar lañu woon yoo xamante ne mënuñoo tudd historique gu Sénégal. Ñu nekk ay monument, ñu nekk ay jàmbaaru fàq tëdd yoo xamante ne nii boo xoolee Talaatay Ndeer, jigéenu Sénégal dañ cee bokkoon. C'est extrêmement important. Kon tey bu may delloo cadeau boobu di sargal jigéen ñi, mënuma tëb sama waajur bu jigéen, ndaxte moom mi ma nampal, moo ma ëmb 9 weer, nampal ma, mu metti woon loolu ci moom, mu assisté ma bu baax a baax. Kon mënuma sargal benn jigéen ci àdduna te sargalu ma ko, waaye damay jël sargal boobu teg ko ci loxoom pour mu sargalal ma benn jigéen ñi àdduna bi yëpp nag. Waaye aussi ma ciy sargal aussi samay jabar, parce que man damaa sargal jigéen, parce que góoru Sénégal yëpp it bu ñu meloon ni man, jigéen day am cër ci Sénégal, ndax am naa ñetti jigéen, ñetti jabar yoo xamante ne tey jii ñoo moom bés bi. Kon nag bés bi dama leen koy jox, te Yàlla dafa dogal man ay doomi jigéen rek laa am. Man damaa bokk ak jigéen ñi ay mbir. Waaw, vraiment.
Vraiment lu mu wax dafa neex, nee naa leen gars yi def leen noonu. Ah, di wax nag ki nga xamante ne moom mooy Mame Mbaye Guèye, dégg nga lu mu wax. Mame Mbaye, yow nga moom mooy Babacar Balde ak Boubacar Diaw, na ngeen dem takki jabar. Lu ngeen takk benn, takk leen ñaar wala ñett ba ñeent, Yàlla moo ko wax.
Ak Mané, ah, Mané aussi.
Monsieur Mané, waaw, monsieur Mané. Monsieur Mané, ñoom Pa Gora ñëpp xam naa ne borom ñaari soxna lañ, Pa Gora. Mais tey soo doon lancer message li nga xamante ne moom mooy góor ñi ak jigéen ñi, jigéen ñi tey ñu nekk seen néegu sëy wala nekk seen yaay, ak góor ñi nga xamante ne dañuy toroxal jigéen, lan nga leen di wax?
Bon, suñu demee aussi dañuy delluwaat ci sourate Nisaa rek, parce que bu ñu demee bay daganal sax sëy, ñu ngi naan: yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wa taqullaha allazina tasaaluna bi warham inna Allaha kana alaykum rahiba. Kon jigéen daal Yàlla moo ko sargal. Ñun daal mënuñu lu dul bokk ak ñoom bés bi. Tey damaa bëggoon fas yéene dugg ci waañ wi sax togg, maay togg reer uniquement pour sargal samay jabar. Non, tey moom wax dëgg Yàlla, tey moom dama bëgg a def benn firiir bu baax, jox leen ñu lekk tey vraiment.
Waa Zone 7 TV.
Troisième dame aaye nag, troisième dame laa koy toggal ndax moo aaye.
Gars yi di si nuyu Ousmane Bambilor, nee naa la ñëpp foo jaar rek, foo sànni mbatt mu takk, ñëpp a ngi koy bégee. Lan moo tax ñuy bég tey? Mooy bisu jigéen ñi, vraiment ñëpp di sargal jigéen ñi. Kon nee naa leen tey du ñu def lu dul wàcc sur le terrain, jaar fépp di sargal ñi nga xamante ne mooy suñu yaay, ñooy suñuy jabar, ñooy suñuy rakk yu jigéen, ñooy suñuy mag yu jigéen. Nee naa la fii lu fi baax, ni ñu koy waxee rek, jigéen la. Tey ñu fekk leen fii tey ngeen di feete li nga xam ne moom mooy bisu jigéen ñi ci biir nga xam ne moom mooy hôpital Bambilor. Tey yaay, ñu lay laaj tey tur bi ak sant bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Abi Ngom, dëkk fii ci Bambilor, di liggéeyee fii ci poste de santé Bambilor.
Abi Ngom, tey buñ la nuyoo pare boo ñu fayee, ñu wax la tey vraiment lan ngay wax ci li nga xam moom mooy sargal jigéen ñi en tant que jigéen ci bisu nga xam ne mooy bisu màgg bi nga xam ne dañuy delloo njukkal jigéen, lan nga ciy wax?
Waaw, loolu mbégte la si ñun, ndax jigéen moom ku ko sargal ku ne rek suñu borom sargal la. Macha Allah. Ñun ñii di ay jigéen, di jigéen ñi baykat, di jigéen ñi dóor waar, di jigéen ñi di ay femme battante. Ñu nekk fii ci poste de santé Bambilor. Dara ñoruñu nag lu dul jàppale askan bi, di dimbali doomu aadama yi, may leen wér gu yaram. Loolu rek moo ñu ñor ñun en tant que femme.
Tey su ma demee sama deuxième question, tey su ma la doon laaj tey, yow boo doon joxe cadeau tey wala ngay sargal si jigéen ñi, ban jigéen nga koy njëkk a jox? Muy sa yaay wala sa rakk bu jigéen wala sa doom bu jigéen wala kan lay doon?
Waa, incha Allah, loolu li nga ma wax neex na ma torop. Tey jii bés bu ma doon sargal jigéen, sama yaay laa koy jox. Ndax kooku mooy yaayu baayo yi, mooy yaayu jirim yi. Macha Allah. Képp ku waajuram wàññeeku, boo nee fii ci Bambilor kan lañ koy jox, ñu ne la dinañ ko jox Adja Ndeye Yaama Gningue. Kon yaay jooju da du yaayu exemplaire. Ñun ñii di ay doomam, dañuy ñaan Yàlla ni nga xamante ne nii mu ngi ko toogee suñu kër papa ji, ñun Yàlla wuy suñu ñun tamit ci loolu. Macha Allah, ñi nga ma seen moom bàyyiwul njabootam, bàyyiwul kenn. Dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin waay, amiin waay. Mais tey yaay, duñ la bàyyi ba tey dañ lay laaj benn message booy jàllale pour ñi nga xamante ñooy sotaan Zone 7 TV. Tey boo doon tey lancer message jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi seen néegu sëy wala nekk ak seen i yaay, wala deuxième bi mooy góor ñi nga xamante ne dañuy toroxal jigéen, lan nga leen di wax?
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla moom dinaa ci sawar tontu. Ndax jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi nekk seen néegu sëy kat, jigéen bu nee jigéen toog na ci néegu sëy rek, kooku góor ki daf koo war a soutenir, war koo jàppale. Ndax ñun jigéen ñoo yor njaboot gi. Njaboot bu bonee dañ naan jigéen la. Njaboot bu baaxee dañ naan jigéen la. Kon góor ñi seen waar mooy ñu jël jigéen ñi, uuf leen, doon seen yaay, doon seen mag, doon seen lépp, macha Allah.
Jërë ngeen jëf. Li nga xamante ne moom mooy Zone 7 TV, mooy 8 mars bi, nee naa leen ak Abou Neex fu mu jaar day neex, te vraiment tey sargal jigéen ñi, man dama kontaan. Naa la ba tey gis nga du ma génn te nee naa la ñëpp a war a wax, mais gis nga li nekk si xol yi mooy kontaante ak mbégte. Lu ko waral mooy bisu jigéen ñi la. Tey ñu ñëwoon si fi nga moom mooy poste Bambilor bi nga moom mooy hôpital fii dara ngeen nekk si ay jigéen préparé lii pour sargal jigéen ñi. Soo ñu nuyoo, wax ñu sa tur ak sant, tey lan ngay wax si li nga moom mooy 8 mars bi?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk turam ak santam. Man la madame Cissé Maguette Diba, infirmier chef de poste bu Bambilor. Waa bisu jigéen ñi tey, xanaa di ci am mbégte ak kontante, di ci jaajëfal bépp jigéen, muy suñu ay yaay, di suñu ay collègues, di suñuy mag, di suñuy rakk yi nga xam ne ñi ngi nekkandoog ñoom ci kër yi, ñu nekk suñu ay dëkkandoo ak suñu ay collègues de travail. Muy bis boo xam ne daanaka jigéen moom bis bu ne dañ ko war a sargal, ndax suñu borom tam da koo fonk ba jox ko saar ci Alxuraan. Moo tax sargal ko lu am solo la. Xanaa di ñaanal jigéen ñëpp rek, suñu borom yokk leen ba ñu yëg ko, defal leen ay promotion yi promotion. Ku nekk fi nga nekk rek, suñu borom defal la ci lu kawe sa njortu, muy ci sa digganteeg sa liggéey, sa digganteeg sa borom kër ak sa diggante ak say waajur. Di ko ñaanal ñëpp rek.
Tey boo doon, bu ñu la doon laaj tey, boo doon joxe cadeau tey wala ngay sargal, ban jigéen ngay njëkk a sargal?
Waaw, bu ñu doon sargal tey, ki ñu njëkk a sargal muy suñu yaay, di suñuy waajur. Ñu di ko nuyu, di ko ziyaar bu baax a baax, di ko wax tamit gàcce ngaalaama ci yar bi, ci taxawaay bi ak nim ñu tatagalee, tatagal ko képp koo xam ne rek jaar na ci moom. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di ñaan borom bi guddal fanam, yàggal ko fi lool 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 ba mu fekkee lépp nag. Waa kay.
Parce que dafa du ma dem nag te laajuma la question boobu, parce que dafa am solo ci man. Man lu ma koy dund man, parce que dama koy gis, dama koy fekkee. Mooy tey boo doon conseil jigéen ñi nekk seen néegu sëy ak góor ñi nga xam dañuy toroxal jigéen, lan nga leen di wax?
Waa, ci góor buy toroxal jigéen moom, di wax rek Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Amiin, wax leen amiin bu ngande.
Waaw, ndax jigéen mooy defar kër. Maanaam bañ na ko ba waxtaankat yu mag yi dañ naan benn jigéen mën na defar 100 góor.
Bu wér.
Waaw, su ko defee nag jigéen moom alalu suñ borom la, dañ ko war a taxawu, war koo jàppale. Moo tax ñuy gën a ñaaxaat góor ñi rek, di leen wax ne matuñu. Moo tax ñuy indi guddi seen biir kër yi, ñu di ñu muñal suñu ay jafe-jafe, tamit di ñu jàppale. Xam ne dañoo war a jàppale, teg ñu ci yoon, waaye du dóor wala saaga wala xas. Loolu moom ñu ngi leen koy waxaat bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf.
Waa kay, jërëjëf.
Jaajëf. Waa maa ngi si marché Bambilor bi, gis nga maa ngi ñëw si biir marché bi nag, fekk fi sama yaay ndeysaan, yaay joo xamante ne yaay ju baax la, di yaay yi nga xamante ne dañuy xëy fajar teel di daan seen doole, di yëpp li ko waral mooy rek bëgg a neexal li nga xam ne moom mooy kër yi, bëgg a kër yi neex. Ah, vraiment nee naa tey la 8 mars, bisu sargal jigéen ñi, tey ñu fekk la si marché bi, tey ngay liggéey. Yaay, tur bi ak sant bi?
Man Seynabou Ngom, dëkk Medina Bambilor.
Tey soo gannaaw boo ñu fayee pare, ñu bëggoon xam tey yow bisu sargal jigéen ñi tey en tant que jigéen, lan nga ciy wax?
Ah, xam na jigéen ñi ñoo sonn rek. Jigéen ñi moom fajar la ñuy yeewu, timis la ñuy tëdd. Waaw, di daw suba ngoon. Di ñu bëgg nag ñun jigéen ñi nga xamante ne ñoo ngi daw suba ngoon, Ñu gestu ñu. Xam na dañoo sonn. Suñu njaboot gi moo tax ñuy daw guddeeg bëccëg ak bañ ku ñu yab. Kon nag bu ñu sañoon nun jigéen ñii di daan doole, ñu jàppale ñu bu baax a baax, ndax jigéen ñi sonn nañ dëgg, amuñu kenn ku ñu jàppale. Bambilor képp ku ne gis nga ne mu mel, kenn waxu ko kenn. Waaw, sonn nañ, sonn nañ. Bu ñu gisoon ku ñu dimbale dinañ sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, ñaan daal ku ñu jàppale bu baax a baax.
nee naa leen Yéen a ko déggandoo ba tey ci 8 mars bi la, mooy ñi nga xamante ne dañu war a jàppale jigéen ñi, gën a jàppale jigéen ñi, parce que jigéen ñi ñooy suñuy sas, ñooy suñuy yaay. Tey yaay, boo doon joxe tey cadeau si jigéen ñi, sa yaay wala sa rakk bu jigéen wala sa doom bu jigéen, kan nga siy jox cadeau?
Sama yaay laa jox sama cadeau. Ndax lépp lu ma man tey wala lu ma am tey, sama yaay tax ma man ko wala ma am ko. Waaw.
Boo doon lancer message jigéen, góor ñi nga xam dañuy toroxal jigéen, lan nga leen di wax?
Ñu bàyyi jigéen ñi ñuy toroxal, ndax lu góor di def, jigéen a ngi koy def ci wet ga. Bu góor defee benn, jigéen def ñaar. Waaw, kon nag nañu jàppale jigéen ñi te xam ne jigéen ñi sonn nañ, njaboot gi ñoo tax ñuy daw ak kër yi. Waaw, góor ñi toroxal jigéen ñi nañ ko bàyyi, xam ne jigéen ñi ni góor amee wàll ci kër gi la jigéen amee wàll ci kër gi. Kon nag góor ñi ñu ngi ñaan ñu jàppale jigéen ñi, doole ci liñ leen jàppale woon, xam ne jigéen ñi sonn nañ, yendalu ñu fanaanalu ñu di daw guddeeg bëccëg ndax suñu njaboot. Wasalaam.
Gars yi na ko déggandoo, ñu ngi si marché Bambilor. Nee naa li mu wax lu wér la. Kon góor ñi, gën leen jàppale jigéen ñi, gën leen jàppale jigéen ñi sur la Zone 7 TV. Ha joni mbimo mbiɗo ɗo e marché Bambilor. Tey nag wax naa leen maa ngi si marché Bambilor, mais de bi yoon damay wax pël, parce que man je suis Halpulaar. Nene, a salminaama, a juuraama, innde e yettoode?
Min ko Mariama Ba minete.
Mariama Ba, hannde a yii ñalngu ngannduɗaa ñalngu watte ngu woni ñalngu sargal rewɓe, woni waɗde delloo njukkal debbo. Hannde aan en tant que debbo, ko kaalɗaa heen?
Ah, sina miɗo welti rek, miɗo weltani waa marché on fof. Mi salmini maire on kadi, mi weltanike mo, parce que sa yi ɗum ɗo fof, anndu maire on kay no bokki affaire o. Miɗo weltani mo, miɗo weltani nene en Diarra, kamɓe heɓi lan, neyi lan haa mi waawi arde e marché Bambilor o. Mi weltanike fof, mi weltanike waa marché o.
Hannde sa wiyatno hannde Mariama, hannde a waɗatno sargal hannde, tottata cadeau hannde. Homo totta cadeau hannde? Nene ma walla ko miña debbo walla ko mawɗo debbo?
Ah, hannde ko nenam mi okkayno cadeau kay.
Kono so a waɗatno conseil hannde worɓe lappooɓe e rewɓe, hoko mbiyata ɓe?
Ah, ɗum kay.
Ah. Yoɓe moytuɓe tinno walla?
Ah, ɗum ɗon kay moƴƴaani, lappugol kay ɓeyngu mum walla lappugol debbo goɗɗo goo moƴƴaani. Ɗum kay wonaa ko feewi noon, hala so ɓe waɗi ɗum ɓe waɗaali ko feewi. Tagaaɗo fof no duwa moytaade leppugol goɗɗo, hay so ko ɓiima hannde haanaa mo lappude, wonaa noon pour debbo ma. Eyyi kay.
A jaaraama Mariama.
Eyyi, merci.
Ah, ba tey ñu ngi marché Bambilor, ànd ci ak télé bi nga xamante ne mooy télé askan bi, moom mooy Zone 7 TV, ci li nga xamante ne moom mooy 8 mars bi. Yaay, ñu fekk la tey nga nekk jigéen di daan sa doole, ñu bëggoon xam tey tur bi ak sant bi.
Tur bi ak sant bi, kii de mi ngi tudd Coumba Gueye, dëkk Bambilor fii. Waaw, 8 mars bi de, ah, li ngeen di def nii de kontaan nañ si lool, ndax moom di sagal jigéen moom rafet na lool nag. Kontaan nañ si li ngeen def nii. Ah, jigéen ñi de moom war nañ leen a delloo njukkal, ndax jigéen ñi ñooy yaay, ñooy lépp daal, ñooy yar, ñooy dëkk si biir kër gi, góor ñi dañuy dem liggéey, ñooy togg, ñooy yàq. Sagal leen daal rafet na daal.
Tey suñ la doon laaj tey Kumba, tey ñu wax la tey boo doon sargal tey yow jigéen wala boo doon joxe cadeau tey, kan ngay jox cadeau, sa yaay wala sa rakk wala sa doom wala kan la si jigéen ñi?
Ah, jigéen ñi de tey jii nii moom Yàlla suñu borom xam na ne tey jii bu ma doon joxee tey cadeau, du ma weesu sama yaay moom, ndax mooy sama lépp, mooy sama kilifa. Sama bët bu xonkee du ma gis kenn ku dul yaay. Kon bu ma amee tey jii nii moom laa koy jox.
Boo doon conseil tey ji nga xam ne jigéen ñi sëy pour ñu muñ, wala góor ñi nga xam dañuy toroxal jigéen, lan nga leen di wax?
Bu may conseil jigéen buy muñ, jigéen dafa war a jaamu Yàlla bu baax a baax, di tarbiwu sa borom kër. Dañuy naan maanaam kër, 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 kër. Dëgg la, am na góor yoo xam ne moom dañuy souffrir loo jigéen te jaaduwul, ndax jigéen mooy ndey, mooy lépp. Dañoo ne maanaam jigéen bu baaxee war nga koo def sa ndey, war nga koo def sa baay, mu doon lépp si yow. Waaye jigéen yi tamit am na ñoo xam ne tamit moom mooy loolu daal. Moo ñoo xam ne tamit dañuy def loo xam ne du yoon daal, d'accord ma ko. Waaye jigéen daal moo war a tarbiwu borom këram daal si yoon, waaw.
Nee naa la ba tey maa ngi Bambilor, sargal jigéen ñi mooy 8 mars. Tey la bis bi, bis boo xamante ne bis bu rëy la, bis bu fort la ci doomu aadama yi, rawatina nag jigéen ñi. Tey ñu fekk suñu yaay mu toog si place am di daan doole, mu nekk yaay joo xamante ne yaay ju baax la. Yaay, ñu ngi lay nuyu, tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Aïssatou Sy, dëkk Bambilor.
Aïssatou, tey bu ñu la doon laaj tey si 8 mars bi tey en tant que jigéen, yow lan nga ciy wax?
Ah, xanaa sant ko Yàlla ba mu mayee ñu fekke ko daaw, fekke waat ko déwén. Ñu sant Yàlla bu baax, julli ci yonent Yàlla Muhammad. Di wax ne nag jigéen ñi moom dañu sonn. Sonn nag fu ñu toll dañuy sonn, ndax jigéen ñi ñooy yaay, jigéen ñi ñooy bàjjen, jigéen ñi ñooy mag, ñooy rakk. Waaw, sonn nag ci suñu njaboot. Man ma tudde ko sax sonn ñu dañoo dee.
Dañu dee.
Ndax dama ne benn fanu jafte ba 9 weer.
Dëgg la.
Nga sukk jur, uuf sa doom, ñu teg ci 2 ans yaak sa doom, yaay yëkkati, yaay tëral, yaay nàmpal, yaay jox mu lekk, yaay jox mu naan. Kenn fekku la ci te xaaroo ci kenn. Ngay ñaan Yàlla, tàllal Yàlla na soo bu xëyee la sama doom ji màgg bu tekki ba jëriñ ma.
Dëgg la.
Bu tekkee jëriñ la, mu nekk xol bu sedd guy, dolliwaat ci li nga doon seddal sa xol. Ma xamal góor ñi ne bu dee jabar yi, jigéen ñi amuñu morom.
Wallaay.
Su fekkee góor ñi doom yi lañu, nañu xam ne yaay yi amuñu morom.
Dëgg la.
Góor ñi, su fekkee bàjjen yi la, nañu xam ne jigéen amul morom.
Dëgg la.
Bu fekkee seenu jigéen yi it, nañ leen jàppale, tette leen ba bu ëllëgee ñu am responsable bi ñu Yàlla may tey, ñoom it ñu am ko. Waaye lépp ci jàppale la. Ñu fas njom nag, ñoom it ñaax ñoom xale yu jigéen yi. Nañu jaax jom, wéeru si jom. Lépp lu àndul ak jom amul solo. Soo amee jom rek, loo yóotu da nga koy jot.
Tey yaay, bu ñu la doon laaj benn question pour tey, boo doon sargal wala boo doon joxe cadeau yow en tant que yaay.
Waaw.
Di nga ko, kan nga koy jox, sa yaay wala sa rakk bu jigéen wala sa doom bu jigéen, kan ngay jox cadeau?
Man sama yaay génn na àdduna, bu ma ko doon joxe tey moom laa koy jox ba mu kontaan. Waaye nag sama yaay génn na àdduna, waaye nag ma jël ko teg ko ci loxo jigéen ñëpp, samay rakk yi ma bokkal ndey ak baay ak rakk yi nga xam ne dañ ma koo rakkool, ma nekkaat seen mag. Bépp jigéen rek rakk nga, bu dee mag bu ma féetee mag it yaay nga wala ngay mag. Ma delloo tey njukkal bi ci seen loxo, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla nañ ko fekk ay déwén déwén.
Jërëjëf, jërëjëf. Yéen ba tey nee naa leen maa ngi Bambilor sur la zone 7 TV, ànd ceeg ki nga xam ne moom mooy Abou Neex. Xam ngeen lan laa leen di wax, dama ñëw si xale yi tey ñu laaj leen li nga xam ne moom mooy 8 mars bi. Soxna si, ñu ngi leen nii, noo tudd ak noo sant?
Maa ngi tudd Anta Ndiaye.
Anta Ndiaye, tey bisu 8 mars mooy sargal jigéen ñi, en tant que jigéen lan nga ciy wax?
Maa ngi souhaité sama yaay ak sama famille ñun ñëpp juste bonne fête et bonne.
Wuy ma, kaay kaay, xoolal cameraman, ndeysaan dafa neex. Gis nga man lu ma gën a neex si nit ñi, dañu njëkkee seen yaay. Yaa ngi souhaité sa yaay ak mboolem jigéen, mais tey dama lay wax tey yow en tant que jigéen, tey boo doon joxe cadeau yow kan ngay jox cadeau?
Sama yaay.
Ah, tey dama lay laajal ba tey beneen question. Tey booy joxe conseil mooy jigéen ñi nga xamante dañuy sëy wala góor ñi dañuy toroxal jigéen, lan nga leen di wax góor ñooñu?
Góor jigéen kenn du ko door, ndax jigéen jigéenu Yàlla la, kenn du ko door. Dañ naan góor góor Yàlla, mais jigéen mooy jigéenu Yàlla.
Ndeysaan, yéen doo leen tàcc loolu yéen. Fi la ñuy jaaree rek tàggatoo li nga xamante ne moom mooy suñu ñi nga xamante ne ñoo safoo di ndamoo Zone 7 TV, télé xew bi xew si jamono. Abou Neex moo nekkoon si micro trottoir bi di leen laajal li nga xamante ne moom mooy 8 mars bi, jigéen ñi ak góor ñi nan lañ koy dundee. Nee naa la man tam dama fay jaar rek sargal jigéen ñëpp, di ñaanal jigéen ñëpp jàmm, rawatina li nga xamante ne moom mooy jigéenu Saalum Saalum wala jigéen ñi nga mooy jigéenu Bawol Bawol wala jigéenu Kolda yi wala jigéen ñi ñëpp, waa jigéen Dakar, waa rawatina waa jigéenu Bambilor. Di sargal nag sama tanta di Kumba Ya Kumba Ba ak ki nga xamante ne moom mooy Kajara Madina, maa ngi koy sargal bu baax a baax. Di sargal Binta rek nga xam ne mooy sama caméraman boo xamante ne bu ñaawul boobu noonu, macha Allah. Mais nag damay ñaanal jigéen ñëpp jàmm salaam. Mais sama yaay, ni ma koy faral di waxee, sama xol, sama maavi, sama amul baay ak mboolem samay rakk yu jigéen, samay mag yu jigéen, ku ci mel ni Awa Dia, Fatou Houley, Fa Habsa, ki nga xamante ne moom mooy Jallel, ñoom ñëpp daal, ñoom Sigi Dia, ñoom Hawa Dieng, ñoom Jaari Gueye, tout. Du ma bàyyi jigéen ñi daal, sargal naa jigéen ñëpp. Maa ngi sargal ñëpp, di bëgg ñëpp, di ziare ñëpp. Waa Zone 7 TV, sargal naa leen, seeni jabar ak seeni jigéen, seeni jigéen, seeni jigéen.